La voyante bi ci digg dëkk bi, loo farajut bugguma ko. Xam nga nu ma la tuddee Jamila, ministre de la frij faraj. Wax ma sama démb, ma xam fi may maytu lan. Woon nga gaawee une minute nga gis lépp. Kenn day yow ci digg réew mi ci wàllu mbirim faraj faraj vij faj yat ba dal na fa mu daan dar faraj. Kenn du yow. Yaayu maam Malick sama sëriñ ak a mën a fuddax danaan ko fuuj. Wuyul ma Jamila yow. Rassemblement bi nañ dem.
Arrêté.
Man damay ragal Aly Ngouille Ndiaye woo ma, nañ dem. Ku ne nga dajale.
Baye Mbayang.
Nañ dem balaa bàyyi Mbayang. Mbayang arrangé na ba son, nañ dem.
Mu leen lu mu def.
Taximan tey tàng na de, wala da nga def sa poos xal di dawal? Dama lay laaj ndax defoo sa poos xal di dawal. Taxi bi tàng na, sama xol a ngi tàngaale. Defoo sa poos xal. Ma xool ci. Déglu ma rek. Bu doon man ak man. Billaahi 1200 laa lay fay. Mazor Ndiaye moo la fay ñi 500 de taximan. Kon war nga rus Mazor Ndiaye bu la nee jaaral siis nga jaar siis. Pour Baye Modou Ka Masata ak Masayer da tailleur yi bu ma énervé ba ni leen zanemar maaro maar may sa bégee ma yéen demagu leen tailleur yi. Xool leen li ma Baye Modou Kane def. Am ngeen problème. Masata ak Masayer Ndaar jeune talent xam fi muy génn lan di créer kat ko kat. Bu gaynde gi laa lay may, da nga mën ñëw rek. Ar moo min cagul ar ar ibi jaaxum. Masata ak Masayer Ndaar Baye Modou Kane ëpp naa tey.
Baal ko Aminta, baal ko Aminta, Aminta baal door nag, baal door nag Aminta, baal door nag Aminta, baal ko Aminta, baal ko.